مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Bàyyi xel li ñu bëgg a folli léegi, effacé ko ci yoon bi ci sunna, mooy jàpp ngir. Léegi jàpp nañ ci bidaa yi lay bokk. Daanaka ñun mujj njug gi, njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi. Njugum sunna mu mujj mi, boo ci bëggee tumuranke, neel maliki la wala xanbali la wala xanafi la, rawatina nag nga wax leneen lu dul xanbali. Heureusement xanbali bi li ko may doole mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne njugum sunna mi daf faa jógee doole. Ñoom dañoo jàpp madhab al imam Ahmad. Ibnu Baz dafay wax ne man xanbali la, waaye nag fu ma dalil leeree lu wuuteeg madhab bi damay topp dalil. Loolu laay dund. Ibnu Baz loolu lay wax. Al imaamu Nawawi, ñu bari ci wàllu yu yàlla yeeg borom xam-xam yu mag yi di ahlu sunna, di ahlul xadis, boo leen génnee ci ahlu sunna, ku fay desati ci ñi mujj ñëw dañu am ay ngir. Al imaamu Nawawi Shafii la, Ibnu Abdul Barr mii ñu lay wax xanbali la, Qurtubi mi ngay dégg borom tafsir bu mag ba xanbali la, al imaam Ibnu Kathir Shafii la, Qurtubi maliki la, al imaam Ibnu Kathir Shafii la, Ahmad Ibnu Taymiya xanbali la. Loolu boo ko doon topp du jeex ci ñi nga xam ne ñooy kàngami ahlu sunna. Loolu tax tamit fiq naq jàng, naqaree jàng léegi. Bëgg ne da ngay dem rek jóoru ci xadis, yow doo arab bu am saliqa, nampuloo ko, fekkewuloo sax jamonoy namp arab. Te loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag a mag lañu indi. Li ci bari texte yi damay nekk bambara di ko tekkee xelum bambara, waaw, nekk olof di ko tekkee xelum olof. Wallahi làkk yi day jouer ci xalaatin yi. Moo tax ku la bëgg a coloniser sa xalaat, imposer la làkkam. Làkk yi laaj leen ko ñu xam, day jouer ci xalaatin yi. Moo tax bokk na li gën a metti ci suñu jàngale ku bëgg a jàngale diine ji fi mu ne nii, wàllu arab. Nga defe ne téere bi Malik di ci doon sonn nii ñu ciy sonnee nii, xadis boo jël rek di ko firi firi. Nga defe ne Yaxya ba muy dem di jàng Malik ci xadis di ci jàng ci Malik téere bi, Malik amoon nay coonaay di wax Yaxya baat bi lii lay tekki, shamsun jant lay tekki, duloo ko lii lay tekki, nangam ak nangam lii lay tekki. Daanaka da nga daan toog muy tari di tari di la tegal xadis yi ngay jàng di jàng, mu accordé la nga dem ñibbi. Léeg-léeg nga taxawloo ko ne ko ah waaw, baat bii baat bu raar bu jafe yi ñuy wax vocabulaire wala maanaa bii. Ah léegi ñun ñu bëgg nag war a jàkkaarloog ay nit di leen ko benn benn la, benn benn la. Loolu dafa jafe. Loolu nag boo ko bëggee yow nga teg ci yeneen jafe-jafe, nga ne doo jaar ci école bu ñu tracé, xidma ko, servir ko, liggéey ci ay ati ati at ba noppi pour jàng fiq, nga ne da ngay tëb foo jëm. Moo tax même te li gën a doy waar mooy ku la gën a mujj rek gën a tar. Taral bi moom dafa commencé bu yàgg nag, mais xam-xam day wàññi taraay, xam-xam day wàññi taraay. Moo tax boroom xam-xam yooyu nga xam ni sax ñii gën a taral ñoom la ñuy roy, bi ñu eggee ci benn niveau ci xam-xam da ngay gis ne dafa wàññi lu bare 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 loo xam ne wàññiwu ko ci ñi eggul ci ñoom ci xam-xam. Ibnu Uthaymin lii da ciy insister di wax ne fiq dañ koy jaare ci école, fiq dañ koy jaare ci ngir. Ay jóg rek xadis daal lañ yàlla booleel, yàlla yónniwul ci ñun Malik, yónniwul ci ñun Shafii, yónniwul ci ñun Abu Hanifa, yónniwul ci ñun Ahmad. Mel ni boo waxee madhab mooy léegi da nga ne yàlla liñ jël wax yu rafet yu baax dëgg la, waaye liñ ciy jublu du noonu. Moo tax ma ne Ibnu Abdul Barr boo gisee turam mu siiw noona ba Alxaaj Malik di ko tudd ci Kifayatu Raghibin, dafa bokk ci ñooñu ña boole woon xam-xam ak iman ak digg doomu. Wallahu taala alam. Jublu ci mukk, bëgguma kenn jàngee ci man ñàkkee teggin beneen boor ba, wala atte leen loo xam ne xam-xam attewu ko, wala boog beneen boor ba boor bu soof la, bu ñàkk solo, boo xam ne dara newu fa, ku réer fa ne wala lu réer fa ne. Déedéet, tarjiix mënta ñàkk, mais nag teggin mënta ñàkk ak xam adabul xilaaf, fiqhul xilaaf. Loolu nag dafa tumuraanke ci suñu jamono ji. Da ngay gis borom xam-xam bu mag bu toog, ñu laaj ko ci benn mbir, mu waxee ci boor ba mu faree féete, loo xam ne ku fa jógee Dootoo respecté ku nekk ca beneen boor. Loolu bokk na ci li yàq liggéey bi jamono ji. Ñooñu boo leen rombee ñu lay xoolee bët, fekk na wallahi moo gën a xam wala yomb na ko mu xam ñaata téeméeri borom xam-xam yi muy tudd feneen di leen tegtaloo feneen ñoo nekk ca beneen boor ba. Waaye ñi toog ak moom xamuñu loolu, mais moom xam na ko. Kon sama genre yi la ñuy romb wala ñu romb genre kii féetee feneen fa, ñu di ko xoolee bët bu sew. Lu tax dañ koy comparer ak kële ñuy toogal ak ponkal yi mu leen tuddal? Kon foo mu sew, foo mu tuuti. Moo tax du may sawar léeg-léeg yenn mbir yi sensible yi di ci wax fa ma féetee rek, te waxuma sax beneen boor ba ñana fa féete, ndax ñu teggi ñu yaru. Te lii dama ne feebar la boo xam ne bokk na wallahi li may tëddloo man di onk, ndax dafa may wóor ni li ma xam ca beneen boor ba nit a ngi wax gënuma ko koo xam, mu nëbb lépp, gënuma ko koo xam, mu nëbb lépp, soofal beneen boor ba, tuutal ko boo xam ne yow mu fa féete gars yi dañ lay xool di la joxoñ mbaa ñu lay jëw. Am na ñoo xam ne at dootuñu toog sa jotaayu jàngale. Wallahi su ma taxawoon ci benn masala wax ci li ma xam ak li ko wéral, ba ma yëg ci ñi toog ak man ña ngay manqueel beneen boor ba, lu ma xam ci beneen boor ba danaa ko sotti ndax ñu respecté, ndax ñu ànd dem di wuute comme saxaaba yi niñ daan wuutee te mën a ànd. Moo tax jubluwuma ci ne keneen ka wax leneen julliwul wala jullem wérul. Wallahu taala alam. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa nabiyyi Muhammadin.